طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يؤتي المزيات.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen nuyu ci turu Diwaanu Saalihin. Bu ñu nee Diwaanu Saalihin nag, mooy daayira bi lëkkale turandoo Serigne Saliou ak soppe yi. Tey nag ñoo mbég ak kontaan di dalal ñenn suñu membre Diwaanu Saalihin, ku ci mel ne soxna Ndeye Mati Ndiaye ak soxna Mame Bousso Sall. Dal leen ak jàmm ci biir Diwaanu Saalihin. Soxna Ndeye Mati Ndiaye mu nuyoo, su paree mu jox soxna Mame Bousso Sall mu nuyoo, su ko defee ñu dellusiwaat jàll ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Ndeye Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu soxna Maam Bousso mi ma bokkal plateau bi, di nuyu suñ bokki taalibe yi, di am mbégte ak contentement ci dalal bi ñu dalal fii, ñu fas yéene waxtaane suñu xew-xew bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu ci turu Diwaanu Saalihina, di nuyu sama mbokki taalibe yi yëpp nga xam ne ñu ngi ci biir daayira Diwaanu Saalihina, di nuyu sama mbokki soxna yi ma bokkal jotaay bi, ku ci mel ne soxna Ndeye Fatou Ndiaye ak soxna Ndeye Mati Ndiaye. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay.
Tey nag noonu dalal suñ plateau bi ñenn ci membre Diwaanu Saalihin, ñu fas yéene waxtaanee ab soxna nan la war a doxee ci daayira bi ak ban taxawaay la ci war a mën a am. Ku ne xam na ne Diwaanu Saalihin ñu ngi waaj événement bu mag bu ci mel ne ziar général bi ñu jëm si. Amaana ñu bàyyi soxna Ndeye Mati mu ñëw wax ci nan soxna. Ku ne xam na ne soxna nan la war a taxawee ci daara bi ak yéene bu ñu am ci liggéey Serigne Saliou.
Fatou, laaj bi am na solo lool, macha allah. Dinañ ci am mbégte, contentement ci tontu ci, ndax soxna ak daayira, daayira moom buñ ko waxee mooy ki nga xamante si ni dafa bëgg ak defaru te moytu ak mbon. Boo xasee ba bokk ci daayira, surtout daayira Diwaanu Saalihin, di nga am occasion, opportunité pour liggéeyal Sëriñ Saliou mi nga xam ne moom lañ yaakaar àddina ak alaaxira. Loolu nag dina la jàppale ba yow ci sa jëmi bopp di nga yar sa jëmm, yar sa melo, yar sa lépp loo xamante se ni tax na ci yow, ngir kan ki ngay liggéeyal dafa sell te bëgg lu baax. Bu boobaa nag dangay daal di mën a am yaqiin ka ne yow li ngay def nii sa diggante ki nga koy liggéeyal rek nga koy seedeel, muy Sëriñ Saliou. Moo tax liggéey bi dina sell, dina wér te dina wóor. Lépp loo xamante se nii nag dalay jegeleeg sa soppe bi Sëriñ Saliou danga ciy nekk ci mooy boo ñëwee ci daayira bi, surtout basangu Diwaanu Saalihin, di nga mën sa laxasaay na jot, na sell, na yiw, nga teem say tiire xasida. Boo mënul xasida nga jàng sa alxuraan, boo mënul alxuraan nga yor sa kurus di wérd. Loolu lépp ay baax baax la yoo xamante se ne yaa ngi tàmmal sa ruu muy def lu baax di ko wax, ba bu ëllëgee bis boo jàkkaarloo ki nga xamante se ni moom ngay liggéeyal di Sëriñ Saliou Mbàkke, bu boobaa di nga mën a siggi ci kanamam, soxna Ndeye Fatou.
Macha allah, soxna Mati, kàddu yi am na solo bu baax. Kon nag ñoo ko déggandoo, ab soxna yaakaar naa bu dee jëlee yoonam ne man mii kat damaa jël décision liggéey Serigne Saliou Mbacke, war na ko mën a doxee, war na ko mën a waxee ba fépp fu mu taxaw ñu xam ne kii kat mooy jàmbaar Serigne Saliou ji. Macha allah, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu jël soxna Mame Bousso.
Bismillah. Kon ñu ñëw ci tontu ci laajub soxna Ndeye Fatou bi, comme ni mu wax ne jigéen nan la war a taxawee ci daayira. Gis-gis bi ma ci am mooy comme jigéen bu waxee ni man dama bokk ci daayira fa seene liggéeyal Serigne Saliou, surtout daayira boo xam ne daayira Diwaanu Saalihina la, muy daayira bu ñu tuddee turandooy Serigne Saliou Mbacke yi ak soppe yi, war nga mën a am taxawaay bu dëgër boo xam ne ku la gis kat jarul ngay wax ne man mi Diwaanu Saalihina laa bokk. Melo yi ngay wane ak qualité yi nekk ci yow rek dina tax nit ñëpp xam ne yow mi Diwaanu Saalihina nga bokk. Te macha allah, Diwaanu Saalihina moom dama naan comme ku ci bokk war nga mën a doon royukaay, war nga mën a doon exemple boo xam ne foo taxaw ñu gis ne kii kat membre Diwaanu Saalihina la. Ndax daayira la boo xam ne ku leen gis seen taxawaay ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci yoonu Serigne Touba bi, di ko liggéeyal seen Serigne Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne moom la ñu yaakaar. Ñu doon ay jàmbaar lool nag, ay membre yoo xam ne macha allah daal. Man moom damay jox exemple la ci sama bopp, diggante bi nga xam ne bokk naa ko ci Diwaanu Saalihina ci sama bopp, mooy diggante bi nga xam ne bokk naa ko ci Diwaanu Saalihina, gis naa ci sama bopp yokkute ak ab yar yokk ci man boo xam ne macha allah. Ndax Diwaanu Saalihina kat macha allah, bépp membre bi ci bokk bu ne ñi ngi lay teg ci yoon di la wan nan nga war a doxee ci liggéey bi.
Xanaa kay damay soññiwaat sama mbokki soxna yi ñu gën a jox yitte liggéey bi, gën a fonk laxasaay yi, gën a fonk tamit basangu daayira bi. Ndax boo nee damaa jóge sama kër paas ñëw dagg sa yitte yëpp di ko toog, war nga mën a wane exemple boo xam ne kat man damaa ñëw daayira, mooy toog yor sa téere xasida. Su fekkee ni mënoo jàng xasida, nga yor sa kurus wird. Kon daal maa ngi leen di wax ngeen bàyyi xel bu baax basangu daayira bi, di soññ sama mbokki soxna yi ak sama mbokki góor Yàlla yi ñu gën a jox yitte liggéey bi. Jërëjëf.
Allah soxna Mame Bousso, kàddu yi am na solo bu baax. Kon nag ñoo ko déggandoo, bépp membre bu nekk ci biir Diwaanu Saalihin, Diwaanu Saalihin am na lu mu war a def ci yow. Kon nag ñu takkaat laxasaay yi te góorgóorluwaat di teew ci basangu daayira Diwaanu Saalihin. Ñu ñëw ci deuxième question bi. Ku nekk xam na ne Diwaanu Saalihin ñu ngi waajal événement bu mag buñ baaxoo amal at mu nekk ci kanam Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Ñu koy amal dimanche le 10 mai 2026. Kon nag ñu bàyyi soxna Mati mu ñëw ci.
Waa soxna Ndeye Fatou, jërëjëf ci question bu am solo boobu nga xamante se ni moom nga ñu laaj. Ku ne xam na ne daayira Diwaanu Saalihin baaxoon na chaque année mu amal ab ziyaar. Ren nag ñu jàpp ziyaar bi nga xamante se ni moom lañ fas yéenee def ci kanamu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, suñu soppe bi. Ñu jàpp ko dimanche le 10 mai 2026 à Xelkom. Da ziyaar bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp, mbokk, soppe, am di jàmm, képp kuy turandoo wala ngay soppe Serigne Saliou, ñu ngi lay woo ci ziyaar bi, ndax njariñ li kat bari na lool. Yow mi nga xam ne yaa ngi doon liggéeyal Serigne Saliou, di bëgg di fas yéene koo jox sa ñaq, tey nga am opportunité dem dajeek ziyaare ji ki nga xamante se ni moo ko fi nekkal, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Saw ñaq dina ca dugg, àddiya bul xeeb dara, lépp loo xamante si nii rek am nga ko ci yéene defal ko Serigne Saliou Mbacké, am nga opportunité tey nga boole ko ci àddiya Diwaanu Saalihin bi nga xamante si nii ñi ngi koy dajale ngir dem ca ziyaar ba. Kon nag bu ci kenn yaafuus, bu ci kenn des ginnaaw, ñi ngi woo ñëpp.
Macha Allah soxna Mati, kàddu yi am na solo lool. Kon nag ñu ko déggandoo, ñu àndandoo waajal grand ziar général Diwaanu Saalihin, di ci woo membre Diwaanu Saalihin yëpp, bitim réew ba ci biir réew mi. Kon soxna Mame Bousso, yan kàddu nga ciy sof?
Macha Allah soxna Ndeye Fatou, laaj bi am na solo lool, ndax yaakaar naa Diwaanu Saalihina bu ñuy waaj ab ziar, loolu moom événement bu rëy la, te képp koo xam ne turandoo Sëñ Saaliw nga wala soppe, war nga see mën a am taxawaay bu rëy pour waajal bis bi, jëmmal bis bi tamit. Di soññu suñu mbokki taalibe yëpp, mbokki soxna yi, mbokki góor Yàlla yi, ñu def bis bi yitte incha Allah. Incha Allah fa Xelkom. Di ci woo sama mbokki soxna yëpp ak mbokki góor Yàlla yëpp, ñu def bis bi yitte te taxawe ko, ndax yaakaar naa buñ ne dañoo woote ab ziar, di ko woote fa nga xam ne mooy barabu tedd ba di Xelkom, yaakaar naa mbooleem ku dul soppe, mbooleem kuy soppe Serigne Saliou rek war nga mën a taxaw ca bis ba, surtout ñu koy ziare ci jëmm ji nga xam ne jëmm ji sell la, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Yaakaar naa loolu opportunité bu rëy la boo xam ne képp koo xam ne ab soppeeb Serigne Saliou nga rek war nga see mën a taxawee. Ñu ngi soññi ñëpp nag ca bis ba le 10 mai incha Allah 2026 te Xelkom.
Ndeye Fatou, jërëjëf, émission bi amoon na solo lool. Kon bu ko defee ñoo ko déggandoo rek, ñi ngi soññi ñëpp, di wax bàyyiloo ñëpp xel ci bis bi, di ci woo ñëpp nag, di leen bàyyiloo xel tamit ci laxasaay yi muy yiw tey jot. Kon bis baa ngi noonu, woo nañ ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawféex ak taysir bañ àgg ci ak jàmm ak salaam, mën a ziyaare suñ soppe ba Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliwu Mbàkke incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah sama mbokki soxna yi, soxna Ndey Mati ak soxna Ndey Faatu, kàddu yi rafet na, mat na te matale na. Léegi nag dañuy ñëw di soññe ci wàllum àddiya yi, ndax yaakaar naa ziar bu ñu nee ziar rek am na loo xam ne moo ko war a mën a jiital, muy matal sab sas te taxaw ci jaayante yi tamit lu am solo la. Ñu ngi leen ci soññ bu baax, di ci soññ suñu mbokki soxna yi ak suñu mbokki góor Yàlla yi, di ñëwaat di soññewaat ci laxasaay yi, ndax laxasaay yi kat liy taaral bis ba la. Di leen soññ ngeen gën koo bàyyi xel, muy jot te yiw, te ndax bokk na ci liy taaral bis bi. Ñu ngi leen di soññ ci bis ba dimanche le 10 mai incha Allah fa Xelkom. Yàlla nañu ko fekke te tal ko, mën a ziyaare ji suñu sang ba le 10 mai incha Allah fa Xelkom. Ñu ngi leen koy soññ te di leen ci bàyyi loo xel bu baax incha Allah.
Soxna Mame Bousso, kàddu yi am na solo lool bu baax. Kon nag ñoo ko déggandoo, ñu àndandoo waajal grand ziar général Diwaanu Saalihin. Kañ lay doon? Dimanche le 10 mai 2026 à Xelkom. Di ci woo suñu mbokk yëpp, soxna yi, góor Yàlla yi, bitim réew ak ñi ci biir réew mi. Képp koo xam ne da nga jóg liggéey Serigne Saliou Mbacké, ñu ngi lay soññ suñu bis boobu noonu. Diwaan Saalihin nag ibil nañ ñëpp suñu bunt. Képp ku bëgg a jokkoo ak ñun, ba nga woote si numéro bii 77 808 20 51. Foo mën a nekk ci réew mi, Diwaan Saalihin ubbi na la suñu bunt. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax. Dig daje beneen yoon.
Kon nag ñu àndandoo waajal ziar général diwaanu Saalihiin. Kañ lay doon? Dimanche le 10 mai 2026 à Xelkom.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بخفي الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات. نالوا بخفي الذي جاء الأمين به عليه منه الصلاة والسلام.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.